Noorul Huda feeñ na Soodaan Sidi Barhama.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee na wax alhamdulilahi rabbil alamin.
بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسمح لقارئها وللذي حضر وأمهم بخفي لطف وكفهم نوائب الدهر ما أفاته الكدرة. أجب دعاهم وأجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابه الخير. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Guddi tey gile mooy guddi 12 ci weeru gàmmo, mooy guddi gi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la juddoon, ci la ñëw ci àddina. Yonent bi nga xam ne Yàllaa ko yónni pour xettali xeli doomu aadama yépp. Fekkoon na mbindeef yépp nekk ci cilmaxa, réer di jaamu lu dul Yàlla kii seen borom. Mu ñëw goreel xel yépp, xooloo xol yi, gisloo bët yi, won leen yoon wu njub, yoonu ngore, bañ a jaamu kenn ku dul Yàlla, ñépp di jaamu Yàlla mi nga xam ne moo ñu sakk. Kooku la Yàlla wax ne yónni na ko ci mboolem mbindeef yi ngir mu di yërmande ñeel mboolem mbindeef yi. Képp ku Yàlla bind, Yàlla may na la yërmande ngir barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nit ak jinne ak malaaka ak lu dul ñooma ci xem. Yàlla mi sàkk mbindeef yi nag te bëgg leen moo tax mu sàkk leen. Ci xam-xamam bu mat ba ak kattanam lu mat la ci la sàkkee mbindeef yi mu bind, mooy li gën a tuuti ci lim bind. Àddina ji ñu nekk benn biddiw rek la ci biddiw yi Yàlla bind di leen doxal, ñuy doxal li nga xam ne moo di moomeelam. Biddiw bi ñuy wax Shara rek, biddiw bi ñuy wax Shara rek te Yàlla tudd na ko ci Alquran, xëppe na leer ak jant bi ñuy gis 20,000 million ci yoon. Noonu la ko gën a tànge itam. Te biddiw boobu itam am na biddiw bu ko gën a tànge lu day noonu mu gën a tànge jant bi. Demet ba biddiw yi Yàlla sàkk di jeex. Biddiw yooyu la Yàlla wax ne bés boo xamee ne ñoom ñëpp takk nañ, xaalam bi de dara du fi des. Yàlla mi nga xam ne moo sàkk mbindeef yépp ci xam-xamam ak kattanam, sàkk doomu aadama ci bi melo wi mu ko bindee, nga xam ne ak bindam rek jëmmi doomu aadama la ca lam la ca nekk ci xéewal, doomu aadama ji mënu koo xam mukk sakka di ko sant. 300 cër ak 60 cër ak ñett ngi ci doomu aadama, bu ci ne am na lu muy liggéey ci moom. Cër yi mën a gis ak yi mën da gis, bu ci nekk am na lu muy jëriñ ci moom. Bu ñàkkoon cër loola rek ak xamam dootu baax. Ba noppi mu bind doomu aadama def ko muy koo xam ne ku bëgg xéewal la te du doylu xéewal mukk. Soxla na xéewal ak lekk, soxla na xéewal ak naan, soxla na xéewal ak koddaay, dëkkuwaay, waruwaay. Doomu aadama sax cëram lu nekk soxla na xéewal gàtt-gàtt bi. Tànk bi sax bëgg na dàll wu muy sol, loxo yi bëggut lu may di làmb lu ko neex, bët bi bëggut lu may di xool lu rafet ci moom lu ko neex, nopp bi bëggut lu may di dégg lu ko neex, bakkan bi bëggut lu may di fóon lu ko neex, gémmiñ gi bëggut lu may di mos lu ko neex. Te loolu kat moom def ko tey du tere mu soxla ko ëllëg, mu def ko ren du tere mu soxla ko déwén, mu def ko ci àddina du tere mu soxla ko ci àllaaxira. Yàlla mi sakk doomu aadama def ko ci melo woowu ba noppi bind mbindeef yépp tàggat leen ngir doomu aadama, nga xam ne lépp lu ne ci kaw suuf, mu di jur gi, mu di yentent yi, mu di njaale yi, lu nekk ci jaww ji muy njanaaw yi, lépp lu nekk ci géej naka jën yi, lépp Yàlla tàggat ko def ko mu di xéewal ak doomu aadama. Na ne moo leen bindal mboolem li nekk ci suuf mu ñeexal leen, maanaam yéen a koy jëriñoo. Yàlla mi nga xam ne moo la bind bind bu xéemu boobu, melowu rafet wi mu la bind, def la ngay gën ji mbindeef, def la nga xam ne lépp lu Yàlla bind yaa ko moom.
Lépp lu Yàlla bind yow la ko terale. Teral doomu aadama ba def ko muy war. Mboolem li Yàlla bind doomu aadama rek a ciy war. Doomu aadama Yàlla tàmmal na ko war. Ba mu génnee ci biiram ndeyam daf ko waral ci gannaaw ak yaayam. Ba mu wàccee ci gannaaw ak yaayam mu waral ko ci daaba yeeg saxaar yeeg automobile yeeg avion yi, fu mu mën a jëm day war. Moom doomu aadama moom su dee sax bañ tàdd ko sax dañ koy xenu ba yóbbu ko ca bàmmeel ba. Foofa lay faloo pal gu mat nag, wala mu foleeku nag dootu war ba faadu na yem. Doomu aadama ji Yàlla màggale noonu, terale ko noonu, te jox ko xam-xam boo xam ne xamut dayo, jox ko kattan loo xam ne xamut dayo. Ci xam-xam boobu mu ko jox ak kattan nag ci la ko togge jëf ba mën a def lu baax, mën a def lu bon, mën a def lu baax, bàyyi lu bon. Mu digal ko nag moom Yàlla, bidalal ko yaari yoon yi. Yoon a ngi boo ko xawee xam sama ngëdëm da ngay texe ba faw. Yoon a ngi soo ko xawee nag dinaa la mere te da nga torox dina alaxira, da nga dem safara. Yaari yoon yooyu bu ko ci neex mu tànn. Léegi mi ngi dund nag moom nit ki, waaye du tàggoo ki coono. Bu jógee ci bii coono xéeg ca baa coono ba ba muy dem alaxira. Su fekkee nag ni bëgg na boppam, na tàggat jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci kanamam ca alaxira balaa dee. Soo xamee ne tàggat na jafe-jafe yooya ba bu demee ci bàmmeelam, su ko malaaka yi laajee kuy sa borom, mu mën a wax ne Yàllaay sama borom. Luy sa diine, mu mën a wax ne lislaamay sama diine. Ku di sab yonent, mu mën a wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di sama yonent. Luy sa xibla, nga ne Kaaba ga moo di sama xibla. Luy sa tegtal, Alquran moo di sama tegtal. Kooku boobu Yàlla tàggatal na ko boobu jafe-jafe. Bu weesoo foofa nag ba dekki taxaw fa kanam boromam, ñi di ko xisaab, di ko laaj lépp lu mu mas a xam, naka la ko faggoo ak ci fu mu ko soppandiku, ba mu ko xéewloo ba noppi lan la def, dafa topp Yàlla am, dafa moy Yàlla am, dafa toppi baneexam, ba mbooleem lu mu mas a xam yépp ñu réglé ko, peese ay jëfam, ay xiiwam ak i ñaaw-ñaawam lu ci lëng, jox koy téereem nag, mu nangu téere ci ndeyjooram dem aljanna, wala mu nangu téere ci càmmoñam dem safara. Jóge fa jaat ci siraat, wëñ la goo xam ne moo gën a sew ci nkóor, moo gën a yëngatu jaan, moo gën a ñaw jaasi, te ku ne dana ca dox, te doxab 20,000 at ci at la kat, te kenn du dem aljanna te jaaruloo ca. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne yow nit ki, ndax doo tàggat jafe-jafe yi ne ci sa kanam? Jafe-jafe yi mooy yooyu ma leen wax. Ku nekk war na ko tàggat fii ci gëm Yàlla ak di topp Yàlla, di def lu baax, di bàyyi lu bon, tey fàttaliku bés booba balaa ñëw ci yow. Bon tàggat nga jafe-jafe yooyu. Yonent mi nga xam nag ne mooy gën ji mbindeef, moom la Yàlla yónni diine lislaam, ki nga xam ne moom la def muy diine yi mbooleem àddina, dale ca Aadama ba fa àdduna yem, lislaam la Yàlla def mu di diina. Waane yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag lañ ko dencaloon pour yónni ko ko ci mbooleem bindeef yépp. Yonent bu nekk dañ ko daa yónni ci xeetam ak ci jamonoom. Bu dee rek ak yonentam jeex na. Lu may yonent Yàlla Muhammad moom dañ ko yónni ci mbooleem nit ñépp ci fépp ba faw itam. Mu indi lislaam rek la indi. Lislaam bi nga xam ne moo doon diine Ibrahima. Ibrahima wax na ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu toppandoo Ibrahima. Ibrahim Yàlla wax na ne millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Ibrahim jullit la woon. Wax na ne is qaala lahu rabbuhu aslim, mu ne aslamtu lillahi rabbil alamin. Te loolu la dénk ay doomam Isaaqa ak Yaquba ak seeni sët yépp, la leen bu leen dee ndare ngeen nekk di ay jullit. Yonent Yàlla noon waat na nitam ña ne leen su ngeen dëddee man danaa nekk di jullit. Yonent Yàlla Muusa waat na nitam ña ne leen man su ngeen bañee it man nekk naa di jullit. Isa wax na ne jullit la. Yusufa ñaan na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla. Yusufa ñaan na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faat mu di jullit, tawaffani musliman. Isa wax na ne jullit la. Mbooleem yonent yépp diine lislaam moom lañ den diine woo, mooy jaamu sa borom bi nga xam ne moo la sakk, bañ koo sakkal bokkaale, bañ a jaamu leneen lu ko mooy topp ndigalal yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci yow. Yonent bi nga xam nag ne moom lañ yónni ci ñépp, dale ci 1400 at ba léegi, Ki nga xam ne moom lañ yónni ci mboolem ñépp, ku ko topp yaa ngi ci diine, ku am ku topp diine am nekkuloo ci dara, kooku moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko yónnee léegi fukki maas ak ñenant la, maanaam 1400 at la. Jullit ñi léegi mat nañ 600 million ak lu topp, jege nañ 700 million ci diirab fukki maas yooyu li ak ñenant. Képp kuy diine hoo diine judu diineem nag, yaa ngi mel ni ko amul diine rek. Na ne képp ku weddi yonent bi ci mboolem kuré yi, muy yahood muy nasaraan, safara mooy tappuwaayam. Génn na bés moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, romb ay nit ñuy waxtaan ne est-ce que Adama mi nga xam ne Yàllaa ko bind ak loxoom, digal malaaka yi ñu di ko sujjootal. Nit ne est-ce que Ibrahima mi nga xam ne Yàlla def na ko mu di xaritam. Nit ne est-ce que Isa Musa Ibnu Imran mi nga xam ne Yàlla wax na ak moom ci lu dul waasitatu. Ñu ne loolu gën de xéemu Isa Ibnu Maryama ki nga xam ne Yàlla def na ko mu di baatam, di roxo gu bàyyi ko ci moom rek, bind ko ci lu dul bàyyi. Yonent génn ne lu ngeen wax? Ñu noppi. Mu ne dégg naa li ngeen wax, waaye maa ngi leen di xamal ne géñ naa ci ki wàcce ci man alquran, Isa Ibnu Maryama ki nga xam ne ci moom lañ wàcce woon Tawreet, ak Musa Ibnu Imran ki nga xam ne ci moom lañ wàcce woon Tawreet, ak Isa Ibnu Maryam ki nga xam ne ci moom lañ wàcce Linjiil, suñ doon dund tey dara daganut ci moom lu may ñu topp ma rek nekk samay taalibe. Suñ defee lu ko may texaadi. Dëgg la, Yàlla tànn na Aadama, bind ko loxoom, wax malaaka yi ñu sujjootal ko. Yàlla def na Ibrahima mu di xaritam, def na Musa mu wax ak moom, def na Isa mu di roxoom, waaye man rek maay soppe bi Yàlla. Maay ki nga xam ne ñoom ñëpp buñ tiitee maa leen di ramm. Maay ki nga xam ne ñoom ñëpp suñ teewee fa kanam borom ba, man rek kay xutba, ñi ci des ñëpp dañuy déglu. Maay njëkk a wax, maay njëkk a yëngal buntab aljanna, ñu hubbil ma, ma dugg ma ak sama xeet. Ñu ne bëkk neeg ba ne ko yow lañ ma digaloon ne bu kenn dugg te jëkku la dugg yaag sa xeet. Te drapeau bi nga xam ne mooy cant ak Yàlla ga ci sama loxo lay ne pencam Yàlla. Te loolu yëpp jubluwuma ci puukare, dama leen di wax dëgg. Maay sangab doomi aadama ci lu dul puukare. Ku nekk sangab doomi aadama nag, da nga nekk sangab mbooleem mbindeef yëpp, ne doomi aadama yi ñooy sangi mbooleem li Yàlla bind. Kooku mooy ki nga xam ne moo gën way jëkk ak way mujj. Moom la ñu Yàlla jagle, mu di suñu yonent, jox ñu alquran mu di suñu téere, gën ci téere yi yëpp. Mu jox ñu lislaam mu di suñu diine, gën ci diine yëpp. Mu def ñu ñuy xeet yi nga xam ne ñoo gën ci mbooleem xeet yi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Ki ñu indi loolu guddik tey gii la juddu woon, wàcc ci àddina ba mu amee 40 at ñu yónni ko, mu indi ñu xéewal gu mag gi nga xam ne mooy diine lislaam, ki nga xam ne alquran a ko wàcce ci moom 13 at ca Makka, mu gàddaay dem Medina am fa 10 at, muy diirab 23 at. Yàlla sa ko xoo mu dem xoy ji boromam gannaaw bu ñu matalalee diine ji mu ñu bàyyee ñu nekk ci ba léegi. Ñuy sant Yàlla ci jooju diine, te nañ ko jàpp, nañ ko matt ak suñuy dégej, te nañ jàpp rek li mu indi woon. Lu mu indi woon mooy diine, lu dul moom ay caaxaan la. Te loolu bari na lool ci ji jamono, ndax lépp luñ sos rek réer la, te réer ak la. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di gërëm. Bépp bu ngeen fi masaa ñëw, indil ngeen ma mbégte, waaye ci bi yoon mbégte mi ngeen ma indil moo gën a rëy fuuf yee ko jiitoon. Maa ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw. Maa ngi leen di gërëm ci nekk bu rafet bi nga xam ne moom lañ nekk. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci Sine Saloum, ñun ñi nekkal diine ji ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekkal nguur gi, nekk biñ nekk muy nekkin ba gën a rafet, te loolu yéen a ko liggéey. Maa ngi leen ci gërëm. Maa ngi gërëm président bi it, ki nga xam ne mooy Senghor, ndax dëgg-dëgg li ngeen di defanteeg man ci lu baax jógewut ci yéen, ci moom la jóge. Su fekkoon neexut ko, kon loolu du am. Da ngeen xam rek ne defal ma lu baax neex na ko, moo tax lu baax li ngeen may defal ngeen di ko def. Ba maa ngi leen di gërëm, maa ngi koy gërëm. Ba xeet wi amee 300 at ba léegi la loolu door, ñu di ko def, mbooleem xeet wi yépp daje nañ ci nag. Te xeetu yonent duñ daje mukk ci loo xam ne ak réer la. Jëf ji nag xam na ay njariñ. Lii lay njariñ. Daje giñ daje nii di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nettali dundam, moo ñam àndatoon ak maqaama yi nga xam ne moom la ko Yàlla may ak jikko yu rafet. Loolu liggéey la.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko liggéeyal lum tuuti tuuti, da nga texe texe koo xam ne dootoo texee di gannaaw ga. Su ngeen bëggee xam foraayu liggéeyal yonent bi, yéen a ngi koy xam ci fonctionnaire bu mag ci nguur. Dëkk boo dem, fonctionnaire ba fa gën a mag représenté fa nguur ga, ña ngi ko firil drapeau bu ko téem, wane ne mooy kiy liggéeyal gouvernement bi. Yonent bi itam, képp koo xam ne bokk nga ci liggéeykatam, malaaka yaa ngi la firil drapeau di la wan ne liggéeykatu yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam. Naka noona lii cofeel la ci yonent bi. Ku nekk dindi alalam di dépassé ngir dëkk ci juddub yonent bi, di lele ay ñam, di sakk sadax, ñii di bàyyi ko ci réew yi sori di ñëw ngir màggal yonent bi. Loolu màggal yonent bi la, sopp ko la. Te yonent bi moom ku ko sopp texe texe koo xam ne dootoo texe di gannaaw ga. Màggal ko la itam. Màggal yonent nag doy na ci tegtal ni ko Yàlla màggale. Yonent jaamab Yàlla rek la, Yàllaa ko moom, moo ko sakk. Waaye Yàlla màggal na ko ba julli ci moom, màggal na ko ba wax na malaaka yi nañuy julli ci moom, màggal na ko ba sant ñu ñun mbooleem julli ñi ñuy julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax Yàlla di ko màggal te jaamam la? Jàngal ñu rek, ndax su ko màggalee ñun itam ñu màggal ko nam ko màggalee. Te ku ko màggal rek dal di màggal diine jim indi, te ku màggal diine jim indi dal di texe texe koo xam ne dootoo texee di gannaaw ga. Naka noona nettali gi ñuy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nam meloon, nam dundewoon, nam doon defee, loolu mën naa bijjel jaam bi muy nelaw sax géwante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent ku nelaw géwante gis ko, duut géwante moom nga gis. Na ne ku géwante gis ma, man nga gis, man saytaane du meloo sama melo. Ku géwante gis ma, dang ma gis, maanaam dang ma gis balaa ngaa dee. Te loolu mbégte gu rëy la, ndax gis yonent ci lu dul nelaw maqaama bu gën a rëy la ci wàll yi. Wala dang ma gis pencam Yàlla, pencam Yàlla ku ko fa gis doo bokk ci ñay sonn, ndax mooy rom way jëkk ak way mujj. Tax na be jëf jile jëf la joo xam ne joo am njariñ la ci ñi nga xam ne ñun ñoo koy jëf. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam defutoon gàmmo nii ñu ko doon defee. Nit ngeen ko xamee, nit ko am mbañ ak rus, am jikko ju baax, du faral di màggal boppam, waaye ña ko war a màggal du tere ñoom ñu màggal ko. Yonent defutoon mawlid di màggal boppam.
Guddi gam juddoo ca la néegu nguuru Kisra toj ca Faris, ni ko ñu ko nettalee woon. Ca la safara yi nga xam ne ñoom lañ doon jaamu ñoom ñépp fay. Ba nga xamee ne juddu na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon na ci xaaday ñoñ Makka, ku ca xam man-man sa doom du yaroo Makka de. Buñ judaa seen doom yi dañuy wut ay nampalkat yu dëkk ca Taayif ñu di leen nampalal de. Taayif sorewut ak Makka, waaye moom dafa sedd, jaww ju sedd la am ay garab, ay meññet, am ay yoon, am lu nekk, mooy safaanam Makka. Ku ca ama ak jekk sa doom Taayif lay nampe de, fa lay yaroo. Waa Taayif ñi itam baaxoon nañ di ñëw Makka di wut doom yi ñu nampale de. Guddi ga yonent juddoo nag, xuram Abi Taalib ma nga xam ne fa la juddoo, 10 doom yu góor juddu nañ fa de. 10 jigéen itam bàyyi ko Taayif ca bés ba ñëw di wut si doom ji ñu nampal de. Ku ci ñëw, Aminatu ne la man de am naa doom, waaye daal baayam dafa dee. Ba ma xamee 2 weer ci biiram ndeyam la baayam dee de. Ah, ñu ne ñun de jooju doom bëgguñ ko, doom ju amut baay ak ku ko nampal soo amee sa weer sax bari na, waaye doo am ay neexal de. Ñun dañuy wut doom joo xam ne baayam a ngay dund di ñu fay di ñu neexal de. Dem jël doom yi nga xam ne ñu am nañ baay yépp wacc fa yonent ba moom rek. Alimatu Saadiya itam booba ñooñ Taayif ñi doon wut si nampal doom yi ñu nampal moo ci gën a ñàkk. Te wajanu mbaam woo xam ne mën da jote moom la waroon, moo tax moromam yi jiitu ko war seeni gëlëm ñëw jël doom yaa am bàyyi de, moom mu soog a agsi. Ba mu agsee laajte ne ndax doom juñ nampal am na fi. Aminatu ne ko man de am naa doom, waaye doom juñ bañ laa am, ñëpp bañ nañ ko ndax yaa baayam dafa dee. Ba nga xamee ne am na 2 weer ci biitam ndeyam de.
Ah, mu ne man day rus naa ànd ak samay morom, ñoom ñëpp ñoo am doom yi ñu yóbbu, man yóbbuwuma kenn, kon daal ma yóbbu ko, xanaa moo gën a xalam neen de. Dal di ñëw ne Aminatu jox ma sa doom ji. Mu ne ko demal, mu nga ci néeg ba di nelaw. Halimatu Saadiya ñëw muri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ko loxoom, yonent xeewu muuñ, leer génne ci gémmiñam cur be fëli ci asamaan sa. Alimatu di ko gis, mu dal di sopp doom ji lool, dal di ko fab, dal di ko jox weenam mu namp. Ween wa dal di joxe soow bu baax, yonent namp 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 bu ween jeex, mu walbati jox ko ween wa ca des, yonent bi bañ de. Mu nax nax yonent bi bañ, ma ngay samp maandu xaat. Xam na booba ne kii koy nampal xam na jeneen doom ju muy nampal, tey ween yi ñaar lañ, kon nag suñ dee ñaar ñoom ñiy namp moom bon wenn ween wi la moom rek. Ba mu nampee wenn ween wa nangu wuta namp ba ca des, bëggu la jël xaqi jaamur rek. Sallallahu alayhi wa sallam naka ko def, waaye néeguta tàggoog yonent bi ne ko doom ji day mat naa fer, waaye dama bëgg nga bàyyee ma ko, ndax Makka dafa tàng te dafa bëri ay feebar. Waaw, jënk ma rek la ko foofu jotaay bi. Mu ne ko yóbbul ak Israfil. Bañ ñëwee rek ñiy wër soppe mel ni ay till, xale ya daal di daw ñoom, ñu jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. A huwa huwa, ñu ne huwa huwa, ñu ne ndax mooma, ñu ne mooma, mooma tigi. Ñu daal di ko tër sallallahu alayhi wa sallam. Jibril daal di junj, waaw, fii ci saatu si xolam rek, buntu biit ba daal di hubbeeku, naa ko def mu génne xol ba. Génne xol ba, lumba ngi ci woo xam ne mu ne lumb wile mooy cëtab saytaane ci moom, dindi ko, raxas xol ba nag ak leer, feesal ko ay mbóot ak xam-xam buy jëriñ, delluwaat ko fa mu nekkoon. Jibril junjaat, waaw, mu dal di hubu mel na meloon. Yonent ne ama ci benn métit, ama ci benn benn yëg, ñi opéré mënuñ loolu. Ba nga xamee loolu am na nag, ci tab saytaane bi newoon ci xolam, li tax mu ne ci ak li tax ñu dindi ko, su ci nekkutoon kon du doomu aadama ju mat. Te yonent dañ bëgg mu mat ci wàll gu nekk, xataa ak ndoomu aadama am dafay mat sëkk bañ xam ne kii nit ku mat la, te lii nekk ci nit ki, waaw, moo tax mu nekk ci moom de. Waaye ba nga xamee lumb boobu fi la saytaane jaar di yàqale képp kum ne ci yow, moom ñu dindil ko ko de. Moo tax saytaaneem tuub na moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Nit ku ne am na malaaka mu koy sawarloo ci lu def lu baax ak saytaane su koy xiir ci lu bon. Lu may yonent moom saytaaneem tuub na, du ko sant lu may lu baax de. Sallallahu alayhi wa sallam. Jibril ne peese leen ko fukki ci xeetam, ñu peese ko fukki ci tane fi xeet yi mu lëng leen. Mu ne peese leen ko 100, ñu peese ko 100 mu lëng leen. Peese leen ko 1000, ñu peese ko 1000 mu lëng leen. Jibril ne buñ ko peese woon xeet yi yëpp mu lëng leen de. Te booba ñaari at laamagum ak ñaari weer de sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def, xale yi dal di ñibbisi ne Alimatu ay till dàq nañ ñu, ñun raw nañ, waaye suñ mbokkam Quraysh sama de moom till yi jàpp nañ ko, rey nañ ko de. Alimatu Sadiya dal di jógaan ak jëkkatam di ko wut ba taseeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñibbisi de. Ñu gis kanam gi daal, waaw, mi ngi tikk daal, mi ngi am xalaat de. Ñu ne ko lu la dal? Mu ne dara. Loo gis? Mu ne dara. Ñu laaj laaj, mu ne dara. Naa ko def. Alimatu ne jëkkatam xale bii rab yi dañ ko bëgg a jàpp de, kii jinne daf ko bëgg a jàpp, naa ko delloo ay waajutam balaa ma cee aw toora fekk de. Dal di dellu si Makka ne Aminatu sa dooma ngoog, namp rek lañ diggaale woon, namp gi jeex na, delloo si naa la sa doom de. Mu ne ko ah, doom ji nga xam ne yow barki démb rek nangu laa tàggoog moom, lu la xiir tey ji nga di ko delloo si tey? Mu ne ko nampal rek la woon, nampal wéy na, fabal sa doom. Mu ne ko danga ma wax rek lu tax nga def loolu de. Mu ne ko sa doom ji dafay feeñal ay yëf yoo xam ne daal dama ragal ne jinne ko bëgg a jàpp de. Mu ne ko jinne nga ragal ci sama doom? Déedéet, man sama doom jinne du ko jàpp de. Naa ko def. Yaayam amee ko ba mu xamee 4 at, yaayam itam dee. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bëggut kenn bokk ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku ko bokkoon ak moom rek ñu ne limaam xëy na foofu la jógee de. Ba muy juddu, judduwul ci bésab àjjuma ki gën ci bés yi. Su juddoon ci bésab àjjuma sax àjjuma ne li ñu ne lim juddu àjjuma tax. Judduwut ci weeru koor ki gën ci weer yi, bon ñu ne ay weeru koor wee tax. Judduwut waaw lu mooy ci bésab altine, waaw ci weeru gàmmu wi. Ba muy juddu at fekk na baayam dee, kon kay duñu wax ne baayam a ko defal dara. Ba mu xamee 4 at yaayam itam dee de, kooku yaayam defalu ko dara. Ba bu yaayam dee Abdul Muttalib amee ko maamam. Ba mu xamee 9 at Abdul Muttalib bi dee, dénk ko Abi Talib.
Baayam bu ndaw moo jur Seydina Ali ibn Abi Talib. Abdul Muttalib mooy maami yonent sallallahu alayhi wa sallam, moo jur Abdoulaye, moo jur Abu Talib, moo jur Haris, moo jur Abbas ak Hamsatu ak Muqawim. 10 doom yu góor la amoon moom Abdul Muttalib, ak Atikatu ak Safiyatu ñu di doomam yu jigéen. Abdul Muttalib it yar ko bëgg ko lool, waaye moom it ba ma amee 9 at mu dee. Mu dénk Abi Talib ne ko sama doom ji nag ma ko yaral, borom mbit mu màgg la de. Abu Talib na nga xamee ko moom itam ba Abi Talib di dem di terati Saam, te boobu yonent am na 12 at, bëggoon na ko yóbbaale, waaye ba mu génnee ak moom ba ñaar dëkk ba njëkk a xendu rek, naka lañu agsi ca dëkk ba, benn labbe nga fa, labbe ba dal leen invité añ te mosu ko def. Ne nañ ma invité gan ñi ci penc mi, ne leen ñoom ñëpp nañ ñëw añ si ci man de. Ñu ne yonent bi yow nekk ñu ci bagage yi ñu dem te ñëw. Yonent ba des fa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw, ah labbe bi seet leen ne waaw kenn desut. Ah ñu ne déedéet kenn desut. Mu ne am na ko des, ñu ne déedéet kenn desut. Mu ne la budda am na ko des. Ñu ne ko daanaka kenn desut, ndax suñu xaleel boo xam ne moo ñuy wattul suñuy bagage rek moom lañ fa bàyyi de. Mu ne xale booba kat mooy seen weeru Badar de, bu nekkut ci yéen rek leer du nekk ci yéen, moo tax ma invité leen dem leen wooy ko dem. Ñu wooy yonent ba nag mu ñëw sallallahu alayhi wa sallam, ñu añ ba noppi. Labbe ba ne ana ku ko ci gën a jege? Abi Talib ne man. Mu yaay baayam. Mu ne ko maay baayam. Mu ne ko bi gone baayam du dund mukk. Mu ne ko maay baay taxam de, baayam bu ndaw baayam dafa dee. Mu ne waaw looloo mën a am de. Mu ne ko waññeekul ak moom, kii war da tukki mukk, ndax yahud xeet gu bon lañ, ñu xañaan lañ, te jàng nañ téere jëkk yi, xam nañ li ne ci moom. Bu ko yahud yi gisee xam ne mooy yonent bi Yàlla fa soo yónni, duñ ca mën dara, waaye danañ ko jéem a rey rek, ndax bëgguñ kenn ku baax te bokkut ci bani Israël de. Foofu rek juróom benn yahud ne jalañ ak seeni gànnaay. Labbe bi gis leen ne leen lu ngeen di dox. Ñu ne ko yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi te xam ne xaram lay juddoo kii Makka, bés ni tey dana wàcc ci dëkk bii de, moom la ñuy seet rek, bëgg suñ ko gisee danañ ko rey de. Mu ne leen maa ngi leen di laaj, su fekkee moom la Yàlla fasoo yónni da ngeen ko mën a rey fanq li Yàlla namm? Ñu ne ah déedéet. Mu ne su fekkee du moom la Yàlla fasoo yónni nag, su ngeen reyee doomu jaamur ndax tooñu leen? Ñu ne ah kay. Mu ne yéen ay dof ngeen, waññeeku leen. Ñu daal di waññeeku. Mu ne Abi Talib lii laa la doon wax de, waññeeku la gone gii de. Moo tax yoon woowa dañoo waññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demut saam de. Sallallahu alayhi wa sallam tuut ci 12 atam la. Ba mu xamee 17 at la waa Makka tabax Kaaba ga, la dee la fekkee xilful fulool. Xilful fulool mooy Makka buñ gisaa doxandéem rek dañ koy tooñ na leen neexee rek, suñu amee su amee alalam su leen neexee nangu ko, waaw néewal ko doole daal. Mbooloo ci Makka nag ci doomi tànneef ya booloo rek ne nañ def rek suñ mbooloo moo xam ne lu yàgg-yàgg ku ñu fi bëggatee néewal doole rek ñu faj ko de. Mooy xilful fulool. Yonent fekke na ko, bokk na ca sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma xamee 20 at ak juróom, ba ma xamee 17 at la Kaaba la Quraysh tabax Kaaba gi, tabaxam gi nga xam ne ci jamonoom la. Bañ ko tabaxee nag ba agsi ci teg Hajarul Aswad, ñu xëccoo ci Hajarul Aswad, ñu ne Hajarul Aswad day kenn du féetewoo teg ko ci palaasam bi, ndax ku ko teg ci palaasam bi rek tegu ci say nawle ba pencam Yàlla. Kon nag duñ nangu genn gañoo féetewoo ko de. Ñu xëccoo ci ay fani fan tabaxatuñ ba bi jëmmi bés nag ñu ne nañ daje ci lenn mbedd mile bunta Bani Shaybata bi, ku fi jëkk a jóge tey rek agsi ci ñun nañ ko xatteloo rek, te lu mu xatte ñu wéy ci ñun ñëpp. Ñu d'accord ci loolu. Yonent daal dina jarañ jaar fa de. Ñu daal di ko xoo, fekk Lamin lañ ko tuddee woon. Ñoom waa Makka ñoo ko tuddee woon Lamin lu jiitu ba ko Yàlla yónni, kuñ xoolu ki lañ ko tuddee woon. Képp ko am looy dénkaane moom nga koy dénk, ko am sa mbóot moom nga koy wax de. Waaw, ñu ne tan loo Yàlla, tan loo nañ Yàlla, tanal nañu ki nga xam nag ne moom ñëpp doy na ñëpp de. Ñu ne yonent bi ñëwal yow teg ko de, yow xeloo nga ko de. Yonent ne waaye man danaa def loo xam ne ñëpp danañ ci kontaan. Indi leen ma malaan, ñu indi malaan, mu lal malaan ma teg ci Hajarul Aswad, ne ñëpp nañ jàpp ci malaan mi. Waaw, ñëpp jàpp ci rek. Waaw, ba yëkkati ko ba tolloo Hajarul Aswad, mu teg ko ci ak loxoom bu tedd ba nag sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, tabax ko de. Ba ma xamee 25 at ci la dencee Xadijatu bintu Xuwaylid jabaram de. Melow dencam Mooy toog na ci kër baayam, baayam yu ndaw yi ak bàjjanam yépp ne Muhammad mii mat naa am jabar de. Ñu ne waaye kër gi dara desu fi léegi luñ ko mën a nobaanale ji. Ñu ne ah, na def ni moromam yi rek. Moromam yépp dañuy dem ca Xadijatu mu jox leen am njaay rek ñu dem tereti. Suñ dikkee rek luñ ca jëlee, waaw, moom it na dem traité rek, bu traité ba ñëw lu mu ca am rek ñu wutal ko ci jabar de. Ah, naa ko def. Ñu ne ko demal ci Xadijatu mu jox la njaay de. Fekk Xadijatu moom mi ngi ne ngéej lu ko jokkaleeg moom de. Ba yonent ñëwee ne ko dama bëgg nga jox moom njaay de. Ah, fekk na Xadijatu dafa géwantoon ba muy jànq, weer wi daanu ci néegam, daanu ci luppam. Mu laaj ko xamkat yi, ñu ne ko weer woowu mooy yonent bi dikk ci mujj ak jamono, mooy do sa jëkkër de. Mu bàyyi xelam ci loolu nag. Moo taxoon ba mu déggee mbiri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu naa ji Abi Taalib nangam ak nangam, muy yónni ñu ko seetal de. Ñu ñëw ne ko waajale day ragal Yàlla ak dëddu àddina ak bëri kersa daal moo di ay jikkoom de. Kooku far ñëw ne ko dama bëgg nga jox moom njaay ma jaayali la de. Mu daal di ko jox njaay, daal di ko booleeg jaamam bu ñuy wax Maysaratu. Maysaratu mënoon naa bind ne ko àndal ma ak moom de ko liggéeyal bu mu am benn coono, te lépp loo gis ci moom nag ma ko bind de. Maysaratu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëm, ñu ngay traité de Joasha. Ba nga xamee ne xëy nañ di dox di dox di dox ba digg bëccëg, gis nga réewi Hijaas ni mu ñàkkee ker. Garab boo ko gisee balaa ngaa gisati garab dox lu bari. Ñoo agsi ci genn garab ak ndañjantaan nag bu def ker. Mbooloo ma jiitu ko fa nag, wàcc ca ker ga ba mu daj yonent su ko agsi. Xut xut ñu xajal ko, kenn xajalu ko rek. Moom it mu dem toog ca naaj wa. Ker ga ne ñore wàcc leen fa, ñëw fekk si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam fa mu toog de. Ah, Maysaratu dal di bind loolu Xadijatu de. Ba nga xamee ne àgg nañ waaw ca dëkk bañ jëm, fekk fa labbe bu ñuy wax Bahira. Yonent toog ci sa ron as ngarab. Bahira ne ngarab sale day Iisaa Ibnu Maryama. Waaw, waxoon na ne kenn du fa toog, waaw, lu may ko Yàlla yónni de. Ba Iisaa génnee àddina ba tey nit toogul ca ron garab gale. Boo nag kale fa toog na ngeen xam ne yonent bi Yàlla la de. Loolu itam Maysaratu bind ko Xadijatu de. Yonent teretam boobu am na ci 2 weer ak 20 guddi de, muy 80 guddi. Teretam mat, mu daldi ñibbisi. Marchandise moom jaay am njarte lool. Lum jaay rek Jibril delluwaat marchandise ma na meloon kere ba muy génne Makka de. Ba kere ba muy ñibbisi, marchandise ma nañ ko ko joxe woon noonu la ko delloosee ak rosetam de. A ñëw jébbal Xadijatu dem toog toog lu yàgg. Mbokk mi ne ko demal ci Xadijatu mu fay la. Mu ñëw ku bari
Kersa la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ëllëg
sa mu del si rus ko ko wax waññeeku ci ëllëg sa mu del si taxawoon ko gannaaw ne ko man de sama mbokk yi dañ ne nga fay ma. Ah, mu ne ko moo looy defee pay gi? Mu ne dañ ne dañ maa bëgg a wutal jabar. Mu ne ko waaw, tereti benn yoon rek la nga cee xamee nit mën na caa samp kët. Ah, mu ne ko ñoom de loolu lañ wax. Mu ne ko man day gis naa jigéen joo xam ne rafet na lool te bëri na alal lool te ku rëy ab juddu la ci Quraysh te ah mag la nag ci at, waaye kooku daal boo ko bëggee man danaa la ko doxal te dana la yomb de. Ah, mu ne ma dem wax loolu samay mbokk. Ñëw ne leen Xadijatu tey daf maa wax ne am na jigéen ju mag joo xam ne su ma ko bëggee rek mën na ma ko doxal de. Ñu ne Xadijatu mbaa du alalam ju bëri jee tax muy yab suñ doom ji ba di ko waxal naa ja ñu wutal la jabari màggat dal di ñëw àkkasi ko. Mu ne déedéet, du loolu de, man day sama bopp laa koy gaaral, su bëggee rek man danaa sëy ak moom de. Bani Haasim nag naka jekk dañuy ngéeju denc ku bokk ci Bani Maxsoom ki nga xam ne ci la Xadijatu bokk de. Góori Bani Haasim dañuy ngéeju xam jabar ju bokk ci Bani Maxsoom ki nga xam ne ci la Xadijatu bokk de. Ba Xadijatu ne moom yonent la bëgg a sëy rek, mbokk yonent ñoom amul werante, ñoom ñëpp ñu ne ñoom d'accord nañ de. Waaye Xadijatu moom baayam bañ, booba baayam a ngi ci ndof ne lu yàgg-yàgg moom du may Muhammad moom nga xam ne amul tus, waaw du ko may doomam de. Xadijatu booba sàngara xaraamagut. Xadijatu nandal ko sàngara ba mu mandi, mu ne ko Muhammad ibn Abdullahi daf ma bëgg, loo ci wax? Mu ne ko may naa la ko. Mu ne ko bindal ci kayit jox ma sa signé. Mu bind ci kayit signé jox Xadijatu mu denc. Daal di ne yónnee ci kër yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ñaankat yi nañ ñëw. Ñaankat yi ñëw fekk mu huri. Ñu ne ko dañoo ñëw pour takk si Xadijatu ñaari Muhammad. Mu ne mukk du ma ko may. Xadijatu wan ko mbind mi ne ko lii yaa ko bind, signé ko. Soo waxee lu wuuteeg lii rek dañuy wax ne dof nga de. Ah, mu ne bon nag ànd naa ci.
Ñu dal di ko may Abu Talib baayam bu ndaw ak Sidina Abubakar Siddiq ñoo doxe woon ngoro ga de. Abubakar Yàlla yàgg na ko boole ci lu baax. Ñu daal di takk nag Xadijatu, takkal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sane ko 12 dollar ak 20 tëngi gëlëm de. Moom da ñàkkam nga mën na ca jàpp. Naa ko def nag. Daldi Xadijatu daldi xoote nag, invité waa Makka yëpp, rey gëlëm yi, togg ay ñam, xodd jëbéram yëpp, di leen tëggaloo ay ndënd, di leen feccloo. Waaw, ñuy fecci wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko lii xaay na. Mu ne mii day xaayut, fecc day xaay na, waaye seen mii day moom dara nekku ci. Moo tax ba tey focci ak ceet looloo ko tax dagan ak tëgg ci ndënd de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dal di nekk Xadijatu nag. Xadijatu booba am na 40 at, yonent am 25 at. Jabar ji magee na jëkkër ji 15 at. Te baaxab Quraysh mooy suñ xasee am 40 at rek dootuñu am doom de. Jigéen sax xaaliban su xasee am 45 at néew na mu amati doom de. Naka ko def? Waaye moom Yàlla xar na ca baax. Jur naag moom Zeynabu, mooy seen taaw bu jigéen. Jur naag moom Ruqayatu ak Ummu Kulsum ak Fatimatu, mooy caat mi te mooy seen sang ñoom ñëpp. Jur naag moom itam Xaasim ak Abdoulaye de. Xaasim ak Abdoulaye. Abdoulaye moom la ñuy wax Taayir, moom la ñuy wax itam Tayib de. Dañ koy wax Tayib di ko wax Taayir. Moo tax ku géejuwut ci seer da ngay jël Tayib ak Taayir def ko muy ñaari doom. Mooy ñenn ñi téere yi wax na yonent am na juróom-ñetti doom, fekk yonent juróom-ñaari doom rek la am. Ñenenti doom yu jigéen la am ak ñetti doom yu góor de. Ñaar yu góor yi Xadijatoo leen jut. Benn ba leen ñetteel nag mooy Ibrahima mi nga xam ne Mariyatu Xibtiyatu taaram bi jóge woon Misra, waaw, moo ko judde. Kooku ci ñun la bokk, moom ci Afrique la bàyyi ko. Mariyatu Xibte yi moo judd Ibrahima doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom-ñaari doom la am, Qasim ak Abdoulaye. Abdoulaye mooy Tayib, mooy Taayir, ak Ibrahim doomi Mariyatu de, ak ñenenti doom yu jigéen, Zeynabu ak Ruqayatu ak Ummu Kulsum ak Fatimatu de. Zeynabu ba màggee yonentam ko may jëkkatam Abul Haasi. Abul Haasi fay bot ya nga xam ne moom la gàddu woon, delloo xaqi jaambur yam xame woon yëpp, ñëw nag fekk si yonent jébbalu de. Ne biñ koy wax ne na jébbalu mu bañ itam, booba jébbaloon ci xolam, waaye mi ngi xamee xaqi jaambur ak i bot ak xalal yi ñu ko dénkoon. Su jébbalu woon wacc ko noonu rek dañuy wax ne dafa xuruj, delloo na alali jaambur yëpp ba baatam set. Waaw, mu del si nag léegi jébbalu. Ba mu jébbaloo yonent delloowaat ko Seynabu de. Ñu ne ci beneen pas-pas ñu ne delloo na ko ko noonu rek de. Mooy jëmmi sariyaatu, lu mu def rek sariyaatu la, xaw ma fasaat na xaw ma fasaatut, waaye daal delloowaat na ko sëy ba moom xalaal na. Ba loolu amee nag Seynabu moomu moo jut Aliyu mi nga xam ne moom la yonent togg kera fatu Makka. Waaw, caal baaw ba muy dugg Makka de. Moo jur Umaamatu doom bu jigéen bi nga xam ne gannaaw bu lay Fatima du génnee àddina, moom la Seydina Ali wuutal ci néeg tantam de sallallahu alayhi wa sallam. Ruqayatu ñu may ko Seydina Usmaan ibn Affan, xamul ak moom doom, génn na àddina. Kera xare Badar ba ñu ñib si jóge Badar rek, waaw, booba dañuy suuli Ruqayatu doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Fekk na Ruqayatu yonent mayoon na ko Utbatu, Ummu Kulsum may ko Utaybatu, ñaari doomi Abi Lahab. Abi Lahab nag ne ñaari doomam yi duma sama kanam xaraam na seen kanam, lu mooy ngeen dem fase doomi yonent bi ngeen denc te xas yonent bi te tafli ko ci kanam xotti mbubam de. Loolu Abu Lahab sant ay doomam ñu dellu si ñoom ñëpp, Utbatu ak Utaybatu, kii fase Ruqayatu, kii fase Ummu Kulsum de. Xas yonent bi murtat, xotti malaanam, naka ko def. Yonent ne Yàlla ne Utbatu, Yàlla na Yàlla xiir ci yow ab xaj ci xajam de, Yàlla na Yàlla xiir ab xajam. Baayam dal di ko takkal, dal di ko booleel marchandise mu du jeex, ne ko demal saam traité ba xam lu la ñaan ak Muhammad gi mën a wàññi de. Bañ demee dema dem ba ca diggaale ba nag.
Ci xeet wi yépp d'accord di ko def ba léegi. Te itam gis nañ ci alxuraan loo xam ne mën nañ koo tegtaloo lii ñuy def ci gàmmoo di màggal fàttaliku yonent bi. Yonent bi dafa nettali, Yàlla daf koo nettali ci alxuraan Mboolem solo yonent yi yoon yépp, ku ne mu wax ko fa mu jaaroon di ko nettali. Ba noppi wax ko ne maa ngi lay nettali lépp ci xabaar yonent yi la jëkkoon, ndax dëgëral sa xol ci gëm Yàlla. Ma ne yonent mu mat mi nga xam ne moo gën a mat mboolem ku Yàlla sàkk, ndem ñu di ko nettali ñu baax ña ko jiitu woon, mu di ca xalame di ca roye, dana ko yokk gëm Yàlla. Xaste ñun ñi nga xam ne matuñ, suñ ñuy nettali ñu itam mbiri yonent ba, kon loolu danañu yokk gëm Yàlla, te loolu doleeku gu rëy la. Fori so wali yi nañ nettali xare la ci xare Yàlla yi nga xam ne daf koy dimbalee xoli jaamam yi nga xam ne sopp na leen. Moo tax mbiri yonent bi nga xam ne moom la ñuy nettali njariñ bu rëy ngi ci nekkal ñu naka nga xam ne Yàlla fa doon nettali yonent, xabaar yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitoon ngir yokk gëm Yàlla la. Mooy lii nga xam ne moom la ñuy def gàmmu. Li nga xam nag ne mooy gàmmu gu dëppook sunna, mooy ñu daje di tagg yonent bi, di julli ci moom, di nettali dundam lam doon jëfe, saabaam yi àndoon ak moom ba nim xoy ji boromam. Ci biir loolu itam ñuy dundale suñ xalal ngir sopp ko, di leyal miskin yi. Ci biir loolu itam ñuy ñaan Yàlla suñuy soxla, am nañ soxla yu bari, ñaanal suñ bopp, ñaanal suñuy wajut, ñaanal suñuy mbokk, ñaanal suñuy dëkkandoo, ñaanal suñuy réew, ñaanal suñu gouvernement bi nga xam ne ñooñu xiit ñoo ñu liggéeyal suñu àddina. Loolu moom la gàmmu lamboo, te guddi gi guddi nangu ñaan la, ci guddi Yàlla tànn la bokk, guddi àjjuma, guddi gi yonent bi juddoon, guddi Laylatul qadar, guddi xeet, xeeti korite wala xeeti tabaski, yooyu guddi tamxarit, yooyu ay guddi la yoo xam ne Yàlla daf leen tànn ba nangu ñaan, guddi nangu ñaan lañ. Guddi gi di guddi nangu ñaan, mbooloom jullit itam fu ñu daje ba bari rek mu daal di nekk place ab nangu ñaan, place boo xam ne itam jaamukaay Yàlla la, place ab nangu ñaan la. Moo tax ñu yaakaar ci guddi gi ne lépp luñ ci ñaan Yàlla danañu ko may. Maa ngi digal ñëpp ñuy bëril julli ci yonent bi, di déglu meloom yu rafet yi, jikkoom yu rafet yi, dundam nam ko dunde woon, ngeen di ko déglu. Ci biir loolu itam dee leen ñaan Yàlla, képp ku nekk ci yéen na ñaan lam soxla pour boppam, te bu mu bàyyi benn soxla bu ndaw ak bu mag, Yàlla soxla bu ndaw ak bu mag a yem ci moom. Ñaanal sa bopp, ñaanal say wajut, ndax Yàlla du nangu sa jaamu lu may nga xam ne boo ñaanalee sa bopp, ñaanal sa wajut, ñaanal mboolem jullit yépp, ñaanal nag say dëkkandoo, ku nekk amel nga sa dëkkandoo xaq, ñaanal suñu réew, ñaanal suñu njiiti réew bi nga xam ne moo jiite réew mi. Te soo gisee ñu tane réew yu bari, Yàlla xam-xamam ak xameem ak man-man bu ko Yàlla may ca bitim réew. Te dëgg-dëgg wala fay wax xorom yab na ndox moom dëkkat benn nit lum rëy rëy ñooñu dëkkam tigi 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 duñ ko xam nañ ko xame. Waaye man ki dem ci yeneen réew ni suñ président bi day ci bitim réew, amul beneen bu ko ñaareel. Te loolu xéewal la gu ñu Yàlla may. Nañu ñaan Yàlla, Yàlla saxal loolu te dimbale ñu. Wasalaam. Boo seyri yu mooy wax ne kay fa tarqaa kaawteef mbit moom xéeg tit raqiyaka kem ak xéeg sa lan biyaaw yonent yi. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xéeg gim xéeg benn yonent mësu koo xéeg de. Yaa samaan xéemal asamaan boog maa tawalat ha gétteente tit ak moom samaan asamaan de. Kon nag xéemal asamaan si nga xam ne xamut fenn asamaan soo xam ne dana sutanteeg moom de, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xéeg gim xéeg ci maqaama xamut kenn koo xam ne mas na koo xéeg ci way jëkk ak way mujj de. Xéeg gim xéeg itam guddig rañaan ma rañaane Makka dem bayti maqadis te doxab ñaari weer la booba, jóge ca bayti maqadis xéeg asamaani juróom-yaar dem sidratul muntaha dem aljanna xéeg jàll 70,000 ci péey Yàlla ba dem ba ca péey Yàlla ba nga xam ne xamut kaw, dem na ba weesu kaw, kaw xamatut, nga xam ne dem na ba jege Yàlla ni ki nga xam ne ni la xala jegeante ak ñaari xoccam yele diggante yaari jëmm seen jegeante mën da weesu loolu. Mu ne wala sax jege na Yàlla lu raw loolu de. Te loolu yëpp rañaan mi dana ñëw si ci biir téere bi. Def na ko ci genn guddi, dellu si ca guddi ga te bët setul de. Loolu benn yonent mësu koo def way jëkk way mujj.
Yàlla tàggataloon na yonent bu nekk xeetu lëf. Tàggataloon na Suleymaan ngelaw li mu di ci tukki, bu xëyee dox doxab weer, bu gonentee dox doxab weer, te booba avion yi amagut. Ci ngelawal Suleymaan loolu ko Yàlla mayoon, ci la xam-xam yi bees yi jànge ba def avion yi nga xam ne tey léegi moom la ñuy tukkee de. Daawuda Yàlla tàggataloon na ko weñ gu ñuul, mu di ko mooñ, mu nooy ci loxoom ba mel ni sunguf, muy rab piis, mu ci rab ay mbubb na ko soobe. Ibrahim xam ngeen ne tàggatal nañ ko safara ba Numroos taalee safara wa sànni ko ci Yàlla na yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Safara sa mujj sedd ci moom, sedd boo xam ne daf koo musal. Muusa tàggatal nañ ko géej, mu xotti ci 22 mbedd jàllale bani Israël ba ñuy daw seen noon bare. Waaye yonent moom lañ tàggatal mu dem bayti maqadis ci lu matut minute, matut sax seconde, mu dem asamaani juróom yaar, dem arasa kursi ak mustawan, dem ca péeb Yàlla ba, Yàlla waral ko lam ko waral, may ko lam ko may, mu dellu si te matut sax benn minute, matut sax benn seconde. Yi Yàlla tàggataloon mboolem yonent yi nag lépp Yàlla far na waññeeku tàggatal ko xeetu yonent ci jamono ji ñu nekk de. Daawuda lañ tàggataloon weñ gu ñuul. Léegi nit doomu aadama léegi weñ gu ñuul du dara fi moom, daf koy mooñ ba mel ni gën a nooy waaw sunguf de. Tàggatal na leen géej gi, tàggatal na leen jaww ji ñi naaw ci jaww ji, tàggatal na leen weñ gu ñuul, tàggatal na leen jaww. Waaye nag Yàlla ak dooleem lu ko neex rek mooy xam. Waroon na bi yooyu yépp xamee gëm Yàlla gi yokku de, nit ñi gën a gëm Yàlla mi nga xam ne moo indi xam-xam boobu de. Waaye daal safaan ba am nag, gëm Yàlla gi moom dafa wàññeeku de, nga xam ne Yàlla ay jubal ku ko soob, waaw mooy réeral ku ko soob de. Kaawteef mën da jubal kenn. Su fekkoon ne ay kaawteef rek mën naa tax nit a jub, bon kenn du réer ci jamono ji ñu nekk de, ndax li Yàlla wane ci kaawteef mësu ko wane mukk ci jamono de. Àdduna si naka jekk àdduna si fi nekk ak nit ki ak Yàlla mi nga xam ne mooy doxal yëf yi de. Ci jamono yu jëkk xam-xam bu néew la doomu adama xamoon, booba nit dana dund ba dee doo tukki lu mat 10 kilomètre de. Gannaaw ga xam-xam ba yokk tuuti, ñuy dem ci tukki ci daaba yi. Booba ka gën a dox ci àddina mooy koo xam ne tukki na lu mat 100 kilomètre de. Ci jamono ji ñu nekk nag nga xam ne nit mën naa war àddina lépp dellu si ci 6 fan, loolu moo gën a xéemu de. Waaye daal taxut gëm Yàlla gi moom yokkute, dafa waroon a yokku de. Yonent Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moom la Yàlla yónni, tànn ko muy yonent yonent yi, di yonent mbooleem li des ci jamono, jox ko diine ji nga xam ne moo gën ci diine yi, mu di diine lislaam. La nga xam ne moom la rëddoon ca jamonoom, moom itam mi ngi gën di feeñ rek, di gën di fes de. Booba la waral julli jublu ca Kaaba ga, booba la waral sallallahu alayhi wa sallam xaj Kaaba ga. Bu jëkk ñii xaji ren dañuy dajeeg ña xaji woon daaw ñuy ñibbisi de. Ña xaji woon daaw dañuy am xat soog a àgg, am xat waññeeku soog a dellu si. Ba ñi nga xam ne ñi ngi xaji ren suñuy dem ba ca digg yoon dañuy dajeeg ñi nga xam ne xaji woon nañ daaw ñii soog di ñibbisi de. Léegi nag fu nit mën a nekk ci àddina mën ngaa xëyee sa kër rek fanaani Makka de, ngir tàggat gi nga xam ne moom la Yàlla tàggat jaww ji, waaw ci xam-xam yu bees yi nga xam ne moom la jox nit ki de. Julli jublu ca Kaaba ga, soo nekkee ca masjidul haram ay géew géew moo wër Kaaba gi. Géew bi ko jëkk wër war a toll ci 150 nit rek. Beneen géew topp ca, beneen géew topp ca, beneen géew topp ca, ba jàkka ja fees dell. Dafay def ay daayira daayira daayira. Soo taxawee ci masjidul haram ni ñuy julli ngay gis daayira yi warante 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 ba jàkka ja fees. Soo seetloo loolu te xemut ca jàkka ja kat, noonu la def ba daj àddina yëpp. Ndax ba nga xamee ne ñooñ Makka, ñooñ jàkka ja ña nga wër Kaaba ga noonu def ay géewi géew, ñooñ Makka nga ca biir kër yi ñoom itam wër ci wàll gu nekk, ñoom itam def ay sàppe jublu ca Kaaba ga. Soo génnee Makka réew moo dem, ña féete penku ña nga jublu xarfu jublu Kaaba ga, ñun ñi nekk ci sow ñi nga jublu penku jublu ca Kaaba ga. Ay géewi géew yi ngay gis boo nekkee ci biir jàkka ja, boo mënoon a xool àddina yëpp da ngay gis rek muy ay géew ay géewi géew yoo xam ne daj nañu àddina de. Te booba la Yàlla waraloon la yonent bi yoonaloon nag ñuy dem di haji Kaaba googu de. Haj googu nga xam ne muy congrès boo xam ne Yàlla jagle na ko ñooñ diine l'islam, xamut ci beneen diine. Ba ci jamono ji ñu nekk nag mi ngi gën di fes rek.
Di gën di fes rek ki nga xam ne moo ko tëraloon lu jiitu fukki maas ak ñenant. Kooku mooy ki nga xam ne mooy tànnee fi yonent yi, mooy gën ji way jëkk ak way mujj de. Lam yu saawoo ka xemoo ñoo yow fi xolaaka ci teraanga sa de. Mu ne yonent yi xemu ñoo yonent Yàlla Muhammad ci teraanga ji ko Yàlla jox de. Waqat xaala diggale na sanan leer wa sanaaw nag yëkkatiku min ka guddu ko ci yow doona hum waris leen de. Lu tax da nga am péyeb leer, leer sa leer gi dox na sa digganteeg ñoom ba mënu ñoo jege sama xaama. Sa yëkkatiku gi itam yëkkatiku nga ba nga xam ne àgg nga ci foo xam ne ñoom mënatu ñoo jege sama xaama de. Kon nag naka ñuy mën a xem ak yow de? Dañuy misaal say melo ñaar nit ñi naka nga xam ne na la ndox di misaale biddiw yi de. Biddiw yi de nga gis ñuy dox ci asamaan, soo taajoon ndox fii, soo taajoon ndabal ndox ci sa kanam léegi, boo ci xoolee rek seen biddiw yi nekk ci asamaan ñu nekk ci de, waaye fekk biddiw yi nekku ca ndox maa melal rek biddiw yi nga xam ne ñoo nekk ci asamaan de. Yonent itam sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel ak mboolem yonent yi de. Yonent yi jëkk ya lañ doon feeñal ci xar baax, muy Noohun ca gaalam nga, muy Ibrahim ca safara ma nga xam ne Yàlla seddal na ko, mu di Muusa ca géej bi nga xam ne tojal na ko bani Israël, mu di Iisaa ci dundal gam doon dundal ku dee ak di saafara ay jàngoro. Nga xam ne loolu yëpp ay xar baax la woon. Ñu ngi ko jëlee rek ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Mel ni waaw ndox muy nataal biddiw yi de. Moomu misaal ma ca burdo ba ko gën a rafet de. Ca burdo ba moom dafa wax ne ñoom ay biddiw yu ngëneel lañ, yow yaay jant bi rek. Biddiw dañuy feeñal leer ak jant bi soo waxtu lëndëm jotee de. Mooma misaal a gën a rafet ndax jant bi fi nga ko gis lëndëm jotee de. Mooma misaal a gën a rafet ndax jant bi fi nga ko gis nii dafay xotti dox ci kaw tiim suuf si. Su tiimee suuf si moom jant bi benn biddiw du feeñ de, moo tax bëccëg doo gis biddiw. Su jant sooyee nag dafay jaaraat ci suuf di wër di dellu fa mu fenke woon de. Fi nekk nii jant baa ngi ci suuf, nekk gi mu nekk ci suuf nag moo tax biddiw yi ci asamaan di leer de, leer ak jant bi la ñuy wane de. Biddiw yi ci asamaan ñoom duñu ay jëmm, ay seetu rek lañ yoo xam ne luñ tiim wane ko rek. Moo tax soo xamee ne jant baa ngi ci asamaan biddiw yi duñ mën a feeñ, waaye su nee ci suuf nag seetu bu jubloog lëf rek dal di ko wane de. Moo tax leer gi nga gis muy feeñ ci biddiw yi ci guddi leer ak yonent bi, leer ak jant bi. Yonent bi itam ba mu ñëwagut yonent yi kaate yi ñu doon feeñal yépp ci haqiqatul muhammadiyya la doon bàyyi ko rek di feeñ ci ñoom. Jëmmi yonent yi dañ ko wutoon ba mu dikkalee boppam nag, moo tax benn yonent amatul genn kaate fa yonent dootoo ko gis de. Mu wax ne Yàlla tànnal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay askan, tànnal na ko ay baay ak i ndey. Benn jamono mas da xam lu may Yàlla tànn na ka nga xam ne mooy jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy tànnee fi jamono ja di ko gëm Yàlla, di jaamu Yàlla, di wéetal Yàlla de, dale ca Adama ba ci Abdoulaye ak Aminata de. Tànnal nañ koy ndey, tànnal ko ay baay. Ibnu Abbas na ne bindal naa yonent 500 baay ak 500 ndey, kenn ku jaamu xeram xamu ci de, ñoom ñëpp ay jullit lañ de. Laaya ja dëggal na ko wa taqallubaka fi saajidiina, man Yàlla maa lay wëndeel ca ndigal julli kër ya de. Maanaam ñu gëm Yàlla rek ñoo mas di xëmb leer ak yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam de. Mu ne askan woowu askan wu rëy la, mooy askan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Mutalib ibn Asim ibn Abdu Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Waande xar kanam bi nga xam ne moo nekk ci yow itam, kooku itam baax na de. Sa juddu bi amul morom, waaye sa jëmm ji moo ko raw de. Sa jëmm ji nga xam ne guddi gu leer gee ko feeñal ci àddina mooy guddi gàmmu de. Yonent ci guddi gu leer gi la juddu. Guddi gu leer mooy guddi 12. Guddi 12 bu jant bay so rek weer wa ne dal fenk, bu weer wa suuxee rek booye boo julli suba de. Guddi gu mooy guddi tey gii faw lëndëm dana ca jiitu wala lëndëm mujj ca de. Waaye guddi tey gii amul benn lëndëm, benn minute buy lëndëm amu ci, ndax ci la yonent juddoon sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba jant bay so la weer wa, su weer way jëkkanteeg moom ne dal la fenk, bu weer wi suuxee rek ñu daal di julli suba de. Bu ëllëgee daañ julli suba, waaw weer wi des si, waaye jant dana so te weer wi du fenk tuuti ba ca mujj ak weer wi, ci njël bi nag weer wi dafay teru tuuti. Waaw, weer wu benn fan, ñaari fan, ñetti fan ba ci fukki fan dafay bu jant sooyee rek mu fenk, waaye dana suux te bët du set. Guddi tey gii rek moo jagoo ba jant ba soxee la fenk te du suux mukk te bët setu de. Buy suux rek bët di set, jant bi fenkaat de. Moo tax guddi gu leer googu moo feeñal kanam gu leer ga kii kanam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de.
Muy guddi yonent, guddi juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, juddu bi nga xam ne keroog diina lislaam am na mbég te diina lislaam am na puukare de. Te guddi keroog ay kéemtaan feeñ na de yoo xam ne dul mujisaat, ndax mujisaat ab yonent koy feeñal te booba nekkagul yonent, waaye ay fondement la yoo xam ne moo tegtale ne kii juddu ab yonent la fa soo doon de. Ci guddi yonent sa guddi juddoom sallallahu alayhi wa sallam ca la néegu nguuru Kisra toj ca Faris, toj fukki toj toj ak ñenant, fukki tóor ak ñenant rës ca de. Mooma taax yàqu na, taax man desit yaa nga fa kat ba tey ca Faris. Boo gisee taax mooma nga xam ne la ko toj fa Yàlla rek la bàyyi ko de. Junne at taax mooma am na ko fi muy tojat ci la buuru Faris di dëkk ak junney jabaram ak junney taaraam ak junney nduukaanam ak junney bëkk néegam de. Te mës da mejje benn bés ba yonent juddoo rek mu ne tal toj fukki toj toj ak ñenant, fukki tóor ak ñenant rës ca. Mooma taax yàqu na de. Kisra mooy buuru Faris. Faris xeet lañ koo xam ne safara la ñuy jaamu. Safara wañ doon jaamu taal nañ ko junne at mës da fay. Kere ba yonent juddoo la fay ba ne gamaj ba mel ni ndox fa taawan de. Ñiy wax loolu booy retu saawa seen ndox ma nga xam ne seen dex ga nga xam ne ci la seen robinet yëpp jàppoon, réew ma yëpp ci la ñuy root. Booy retu saawa ñiis benn toqent ndox balatu ja de ba mel ni safara lañ fa taaloon de. Xiram yëpp jattu, lali buur yëpp bëpp. Keroog kuy buurab àddina ci suuf nga fanaan de. Buur bu lalam daanu mu sampaat rek, mu daanu mu sampaat, mu daanu mu sampaat. Ñu ne Yàllaay buur nañ fàttali ci suuf rek, ñoom ñëpp ci suuf lañ fanaan keroog de. Ba nga xamee nag ne loolu am na, buur ba jaaxle nag, yónnee ci borom xam-xam yi di laaj de. Sa tiihu waaw tontu ko nag ak chiq ne ko ab yonente juddu si boo xam ne mooy demee nguur ak Faris ak Room de. Ba nga xamee ne yonente juddu na nag sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ndokkeel Aminatu bintu Saadin ki nga xam ne moo hëmb yonent boobu jur ko, xam ci tër boo xam ne jigéen mësu ko am de, ndax moo ëmb yonent Yàlla Muhammad wasin ko de. Kera ba Aminatu wasine yonent Yàlla Muhammad, kera indil na nitam ña doom joo xam ne day Mariam indilu ko woon bani Israël de. Mariam doomi Imran. Ba nga xamee ne yaa baay yaayam ñaan na doom ba Yàlla may ko mu hëmb Mariam, mu nisar ne daf koy jox jàkka Yàlla ji, du liggéey mukk liggéey ba àdduna. Mariam juddu di jigéen de, mu ñëw jébbal ko jàkka ja de, ne daal nisar sangoog defoon naa ne góor la moo tax, waaye daal bi muy jigéen it mu jox naa ko Yàlla. Mariam jaamu ko tab Yàlla lay firi ci seen làkk. Ñu dénk ko Sakariya ki nga xam ne mooy denc tantaam, mu yar ko. Mës da gis góor ci bëtam. Sakari jaxasoo ba am 13 at, gis mbërëg, génn di ba mbërëg ma setee mu dem di sango ji mbërëg rek, Jibril dal di wàcc, mu wal ci baatam bubam rek mu wasin Iisaa, mu hëmb Iisaa wasin ko ci saxawaay, gàddu doom ja indi de. Ñu ne ah sang bi yow de yaa doon tane fi jigéen ñi, ba dañ la doon wax jigéen ab Haaruna, Haaruna mi gënoon ci góor ñi, yow yaa ko ni doon ci jigéen ñi, bañ naa la yaay jigéen ab Haaruna. Yow day sa ndey daawoon njaaloo, sa baay itam daawoon njaaloo, mu ana foofi jële doom jaamut baay? Xanaa wax nañ ko lëf de. Mu joxoñ doom ji ne moom du wax, nañ laaj doom ji rek. Ñu ne ko doom ji kenn forogut, naka la ñuy waxee ak moom? Iisaa dal di jóg taxaw, moom doom ji juddu te foroguñ ko, dal di joxoñ baaraamam bi ne man jaamab Yàlla laa boo xam ne jox na ma téere bu ñuy wax Linjiil, ci man lay wàcc, def na ma may doom ju barke. Wax na dëgg jamonoom ku feebar bu la gisee rek nga wét, ku dee sax bu ko dekk man bu ko neexee mu dekkal ko. Fu ma mën a nekk nag Yàlla digal na ma julli ak joxe asaka, sant na ma ma baax ci sama yaay. Waxut sa yaari waajur ndax amul yaari waajur, yaay rek la am. Def nu ma may ku rëy lu Iisaa ko suufeel boppam la woon. Mës da am néeg bu mu dëkk wala lal bu muy tëdd, dox rek bu ker seddee, bu gisee garab gu am ker rek bu bëggee noppalu mu tëdd foofa noppalu rek, bu sonnee dellu jógaat. Mës da am néeg bu muy dëkkee. Moom Iisaa ibnu Maryama mu ne bés bii ma juddu nag Yàlla may na ma mucc, bés ba may dee Yàlla may na ma mucc, bés ba may dekk itam Yàlla may na ma mucc. Ñetti bés yooyu ñoo gën a jafe ci doomu aadama, ku ci mucc moom mucc nga faw. Iisaa ibnu Maryama moomu nga xam ne xamoon na itam ñi danañ wax ne Yàlla la, lum jëkk a ŋaan ci àddina mooy inni Abdullahi de, jaamam Yàlla laa de, loolu leen wax de. Ba muy dee itam loolu leen dénk, jaamam Yàlla laa, jaamu leen Yàlla ki nga xam ne mooy sama borom, mooy seen borom de. Waaye nitam ñi nag dem wacc lam leen santoon, sos seenu fenn ne Iisaa Yàlla la.
Ñii ne Yàlla yi yàtt lañ, Iisaa Yàlla la, ndeyam Yàlla la, Yàlla Yàlla la. Ñii ne Iisaa doomi Yàlla la, ñoom ñëpp dañuy nar. Iisaa jaamam Yàlla la tey yonentab Yàlla la. Wax ju rëy jooju ñu wax ci Iisaa te du dëgg, te nitam ñi di ko topp ba léegi. Moo tax yonent yëpp moo ci gën a tat xisaab. Ba pencam Yàlla moom la Yàlla jëkk a xisaab de, taxawal ko ci kanam àddina yëpp ne ko yow Iisaa doomi Mariama, mu ngi koy wan ne doo Yàlla, yaa waxoon sa nit ñi ne nañ la jaamu yaag sa yaay ngeen di Yàlla. Mu lox de, mu lox ci pencam Yàlla ñëpp jano moom de. Soog a tontu borom bi nag ne ko tudd naa sa sell yow Yàlla, xelut ci man may wax loo xam ne xelowuma ko, man de xelowuma nekk Yàlla, sab jaam laa, waruma wax itam loo xam ne wax loo ma ko. Li ma leen waxoon a ngi nii, dama leen ne woon jaamu leen Yàlla, mooy sama borom, mooy seen borom. Diidam la ma ne ci seen biir, loolu laa leen doon wax. Gannaaw ga nag jëlee nga ma fa, man xamatuma lu fa xew, yow yaa xam lu fa xewoon de. Say jaama ngoog, soo bugalee say jaam nga bugal, soo baalee itam say jaam nga baal de. Kooku mooy te say Iisaa Ibnu Maryama. Doom jooju juddu dal di wax loolu, la muy foor foor. Kera Aminatu indil na waa Makka doom joo xam ne moo gën doom jooja de, mooy Muhammad Ibnu Abdullahi de, sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Xàlla mu ne aha, dajale leen seen sëf yépp kët wërale ma ko, te yéen ñëpp ngeen tëdd ci gannaaw sëf yi di ma wattu. Muhammad ñaanoon na ma ne Yàlla ma Yàlla xiir xajam kat, te ñaan ak Muhammad moom du dellu gannaaw. Ñu def noona ci guddi rek gaynde bàyyi ko ca ñëw, kum fuwoon rek romb la, kum fuwoon rek wacc la fa, ba ñu ci biti daj. Mu ne ñoo ngi ko séeg ca kaw sëf yi ca peelu fekk si xot batu ca biit, dal di ko xotti def ko ñaari xaaj. Mu ne way Muhammad ak may rey tama ma nga tëdd ca Makka, man ma ne fii rek. Noonu la ko Yàlla xalake de. Ruqayatu moomu nag ba mu daa ba noppi nag góor ñi di ko bëgg. Fekk na Xafsatu doomi Sidina Omar moom itam jëkkatam dee na mu tenji ba noppi. Sidina Omar a gën a bëgg lu baax, ñëw ci Babacar Siddiq ne ko bëgguloo ma may la Xafsatu sama doom, ma may la ko. Sidina Babacar tontuwu ko de. Mu ñëw ci Sidina Osman ne ko boo bëggee ma may la Xafsatu.